Ma ne képp ku partagé sama vidéo bi ba ñu faj ma bu ma wér, yal na la Yàlla fay. Wér rek laa bëgg, bëgguma wér rek. Sonn naa moom te Yàlla tax, sonn naa wax dëgg Yàlla. Wallaay métti na trop wax dëgg Yàlla. Waaw, lu xol attan, ku soxla attan nga mën ma dimbali te Yàlla tax.
Ndeysaan,
Sama tànk baa ngi tere naa ñëpp, xeebuma kenn, tere naa ñëpp loxo doomu aadama yëpp.
ndeysaan,
Lu ma waay mën a dimbali te Yàlla tax ba ma jóg, ma sant Yàlla, sant la rek.
alhamdulillah.
Sant Yàlla.
Maam booy, looy
Naqar.
lan moo la naqari?
Dama feebar te maa ngi nii feebar te mënuma ci dara te ma yërëm ko. Mooy sama caatum yaay moo ma indi ci këram. Sama gannaaw gi laa ko daan teg. Muy xale bu tuuti, may yor ko ba Yàlla def ma sii mu topp ma. Ba Yàlla def sama jëkkër nelaw mu indi ma fii ci këram. Xiifu ma, maro ma, jàpp na ma fukki loxo ak juróom. Sama njaboot a ngi fi de, waaye moom moo ma téye fukki loxo ak juróom. Du lekk te lekku ma, du naan te naanu ma.
Tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan ngir ñu jàppale ko ci tànkam bi nga xamante ni daanaka yàqu na?
Doomu aadama bu baax te seet Yàlla, doomu aadama boo xam ne xel la, loo am dinga ko fi baax, barale ak néewle. Soo ko tanee dimbali ko te Yàlla tax. Ah Yàlla.
Allahu akbar, allahu akbar. Kay nii ñu laaj jarbaatam bi, moom tamit ñoom ñëpp a ngi jooy. Sunu baay bi tëdd dafa nekk nit ku baax. Sunu baay bi tëdd dafa nekk nit ku baax. Ay waay, sama maam dem na. Soxna si massa, soxna si, lan ngay jooy?
Yërëm sama nijaay rek pap, mook sama yaay bokk ndey ak baay. Di la balu àq rek, yow it sonal naa la trop. Heure bu nekk woo naa la ko, waaye lépp bëgg sama nijaay jóg rek, ndax sama nijaay sonn nag, gisuñu kuñ jàppale, gisuñu kenn kuñ jàppale pap. Sama nijaay yoru sax lu mu lekk, lekk gi sax fi mu toll nii, barke Seydina Muhammad, dañ koy taqali rek. Sama nijaay yoru dara. Xale bi mooy taawam, ku góor kii mooy taawam. Sama nijaay yoru dara.
Bëli la.
Li ma leen di wax daal pour ñu dimbali ma te Yàlla tax, mooy ku ma mën a dimbali te Yàlla tax te xol attan ko. Sama tànk baa ngi nii, talal naa doomu aadama yëpp loxo laa talal loxo. Lu si waay man xeebu ma dara, ku ko mën jëlal faji ma, ma santal te Yàlla tax waaw.
Ndeysaan, dégg ngeen ko, dégg ngeen ko, sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall, sunu wayjur dafa géeju lool ci metit. Dégg ngeen ko, nee na ku ma mën a jël en charge yóbbu ma, ndax sama place nekkul tëdd ci kër gi, ndax dafa géeju lool ci ay metit. Gis ngeen tànk bi mënee su ko xool, wax dëgg Yàlla, te benn côté bi rek lañ leen won, beneen côté bi li ci nekk moo gën a garaaw, wax dëgg Yàlla. Kon ana jaamukatu Yàlla yi, ana jaayantekatu Yàlla yi, kaay leen ngeen jaayanteeg Yàlla ci seen alal ngir ñu jël sunu maam yóbbu ko Mbuur fële ci clinique bi nga xamante ne mooy Adja Ummi. Wax dëgg Yàlla, bu fa yeggee dina ko téye téye bu baax, taxawu ko, faj ko, ndax tànk bii nga xamante ne day gis naa ko, maa ngi tàmbalee seen yax yi ci biir. Allahu akbar, allahu akbar. Kay leen ñu jàppale sunu maam te Yàlla rekk tax, teggil ko mettit bii. Lu waay am, lu waay mën na ko def te Yàlla rek tax.